Bi ci topp mooy zaaqa, mooy nga xëcc sa noyyi bu baax, ñu tuddee ko comme ku nga xam ne mu ngi faatu, noonu ngay dégg noyyi di dellu ci dënd bi. Loolu borom bi di wax zaaqa, arab di ko wax xarajat min al asafi. Ci gàttal, wa tazhaqa anfusahum ci sooratu tawbati am na fa. Xul jaal xaq wa zaaqal baatilu, mu damate, mu nooyal, mu noote, mu bës. Boo ko firee baax na, mu gañee baax na caaxaan. Zaytun mooy firi diw. Zaytun nekk garab gi, wala boog garabu zaytun dafa am, zaytu ñëw nekk diw ba pare jugee ci garabu zaytun. Zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya am na ci sooratu mu nuur, plutôt nuur. Soo demee ci wa tiini wa zaytun, di ci fekkaat foofu tamit garabu zaytun, ñu waxaat ko fa. Yakaadu zaytuha nag mu door indi baatu zayt, mu nekk boo xam te benn yoon la amaat ci alxuraan foofu, yu di u wala walaw lam tamsashu naaru nuurun ala nuurin. Bon, zawjun yuqaalu li kulli wahidin min alxarinayni min zakari wal unsa fi lxayawaanaati almutazawijati zawju, wa li kulli xarinayni fiha wa fi gayriha zawjun. Bon, ci gàttal daal, lépp loo xam ne dañ leen di boole mu nekk ñaar, loolu moo tudd zawju. Ba ci dàll zawju la tudd. Ci gàttal loolu moo tax ñuy wax peer, peeru nag, peeru dàll, peeru nangam. Zawju muy firi peer. Ñu koy utiliser nag ci góor ak jigéen, utiliser ko ci jëkkër ji, utiliser ko ci jabar ji. Boo ci yokkee tu muy jabar ji, bu amul tu nekk jëkkër ji. Même su fekkee ne alxuraan yoonam ci loolu, parce que day wax ne wala fi azwaajun, ay jëkkër lañ fay am, parce que boo nekkee jigéen la mënoo foo waxaa dañ fay amaat ay jigéen. Même bu baat bi ñëwee nekk baatu góor, dañuy xam ne que rek que ay jabar dafa yàlla bëgg a jublu. Su nekkee góor lay waxaat, su ne da ngeen fa am mu ne aswaaj, dañuy xam ne kon nekkul ay góor mais ay jigéen la waat ci seen biir. Bon, fa jaala minhu zawjayni, mu def ci ñaari espèce, ñaari xeet, zakara wal unsa ci sootu xiyaamati. Beneen mooy wa zawjukal janna. Aadama benn jabar la am, moo tax yàlla soxlawul pour di wax jabaram nu mu tudd. Da koy war a demal nga dëkk àjjana ak sa jabar. Mais su fekkoon dafa yor ñaari jabar, il faut que mu wax ko sa jabar diw. Bon, zawju bi nga xam ne muy firi jëkkër, jamoo ji zawjaatun lañ koy wax, wala zawju bi nga xam ne, zawjatu bi nga xam ne muy firi jabar, jamoo ji zawjaatun lañ koy wax. Zawji bi nga xam ne muy firi ay xeet, jamoo ji azwaaj lañ koy wax, wala ci gàttal mu nekk jëkkër ji. Bon, hum wa azwaajuhum am na ci yaasin, uxshuru lazina zalamu wa azwaajuhum am na ci saafaati, waaye aqraanuhum almuqtadina bihim fi afaalihim. Waxaat na tamit wala tamuddanna aynayka illa ma matana bihi azwaajan minhum, mooy ashbahan wa aqraanan. Subhaana lazi xalaqal azwaaja, sootu yaasin. Ak wa min kulli shay'in xalaqnaahu zawjayni, loolu mooy sosi, mooy nit ku nekk rek am na ku niroog yow ba ku ko gis ne xanaa kii diw la. Bon, beneen mooy azwaajan mina nabaati satta, ay espèces yu bokkul, nga xool mango bii xool beneen mango te pourtant niroowuñ. Min kulli zawjin karimin am na ci Luqmaan. Samaanati azwaajin am na ci An'am, mooy samaanati asnaafin rek ay sinf. Wa kuntum azwaajan salaasa mooy xuranaa salaasan. Wa iza nufuus zuwijat mooy bakkan bu nekk buñ ko delloo waatee ruuxam, buñ ko lënkalante waatee ruuxam, ci sooru Takwir la nekk. Ci gàttal daal, zawjun jëkkër lay firi, zawjatun firi jabar, zawjun firi xeet, zawjun firi façon, wala zawjun firi sosi, mooy ku niroog yow. Zaadun yóbbal, zaadun yokkute. Boo demee ci sooratu Yunusa, Yusufa plutôt, Alxuraan wax na fa wa nasdaadu kaylal bay kayla bayirin. Waaw, ñu dolleeku ci natt bi nga xam ne ñu koy nattal ci gëléem yii nii, wala ci xaafila bi, wala ci groupe bi nga xam ànd nañoo moom. Ziyaadatun daal yokkute lay firi.
Zaadun nekk yóbbal, parce que yóbbal tamit dafa yokk rek ci sa yoon wi. Lillazina ahsanul husna, lillazina ñëpp ñi nga xam ne ahsanu ñoo def lu rafet fii ci àdduna, alxusna dinañ am ajana, wa ziyaadatun ak loo xam ne Yàlla dañ leen ko yokkal buñ duggee biir ajana, wala wa ziyaadatun mu nekk ngërmande boo ko firee baax na. Wazaadahu mu dolli ko bastatan fil ilmi wal jismi ca Baqara. Wa yazidullahu lazina htadaw hudan, Yàlla dina dolli ñi nga xam ne ñoo jub mu dolli leen njub ci sootu Mariam. Comme ngub ak imaan ñoo bokk, benn bu nekk ni muy yokkoo noonu lay wàññeekoo. Boo demee ci sooratu Faatiri dinga fekk ma zaadahum illa nufuran, du leen dolli lu dañuy gën a bañ, dañuy gën a bañal seen borom. Zidnaahum azaban fawqal azabi, ñu dolli leen mbugal ci kaw mbugal. Fama taziduuna nii xayra taxsirin ci sooratu Hud, fa zaadahumullahu maradan ci sooratu Baqara. Bëri na daal fu ko borom bi di wax hal min mazidin la am la anna jahannama mina jinnati wa naas, mooy dëggal hal min mazidin. Sumas daadu kufran wa ma taxiidul arham wa ma tasdaadu ca raadi. Zaada daal dolleeku lay firi, ziyaadatun dolleeku lay firi, zawadu mu nekk tasawadu mu nekk yóbbal wala sëri ca bokk. Zawrun mooy firi li dalee ci sa dënn bi tuuti jëm ci sa porox gi, loolu signifié. Ñu koy firee nag ci Alxuraan wax lu amul, waxu bàkkaar, waxu caaxaan, wala wax bu jeng bokk. Su fekkee nag ne lu mu wax tazawaruhum an kahfi mooy mu ngi leen di ziyaare, mooy mu ngi jeng di ñëwee ba côté bi an kahfi saatal yamin wa saatal simaal wa izaa xaraba taxrudum saatal simaal. Bon, zaara ziyaare na, soo ne aw zaarun boobu wasara ci wasar la jógee, mais zaara ziyaare na, zawrun caaxaan, wàccani bu xawla zuuri mooy ndeku leen wax ju bon, wàccani bu xawl minal xawli wa zuuran ci sootu mujaadala, minal xawli wa zuuran ci sootu mujaadala, laa yashhaduuna zuura ci sootu furxaan. Même xërëm yi sax mun nañ ko tuddee zuuran. Zayxu mooy jeng, almaylu an istiqaamati. Bon, ni ku dëng daal, koo xam ne jubul. Wa zaaxal basaru maa zaaxal basaru wa maa taxaa way zaaxatil absaaru. Maa zaaxal basaru mooy bi loolu bi mu nekkee ci ron garab gi, ci raf-raf wala ci rafiwul ala wala ci kaw asamaan si wala ci sidratul muntaha, dafa dégg luy daanu ci kaw garab di wàcc ci suuf. Moom sallallahu alayhi wa sallam téenul xool lii wàcc lan la, sëggul xool li daanu lan la, mooy maa saaxal basaru, xoolul ci suuf pour xam li daanu lan la. Bi loolu di daanu tamit bi muy daanu xoolul ci kaw, loo maa taxaa téenul tamit xool ci kaw. Mooy nga nekk ci ron mango rek, benn mango di daanu nga koy dégg ni muy rombee xob yi di daanu ci suuf, noonu la sallallahu alayhi wa sallam nekkee woon ci ron garab ga. Way zaaxatil absaar mooy ba nit ñi di bët yi nga xam ne côté bu nekk ngay xool, lu yëngu rek nga ne noonu baa ngi noonu ci sa kaw. Falama zaaxu azaaxa Allahu xulubahum ci suratu Safi, mooy ba ñu defee loo xam ne mën na leen jàngaloo, ci la Yàlla jàngal far seen xol yépp daal. Zaala mooy dëñ na, comme niñ ko waxee woon ca zalala, waaye zaala bi ci lu mag lay nekk, mën na tax nekk ay jikko, mën na nekk jëf-jëf bu kenn gisul. Wala in zaalata ci suratu Faatiri mooy inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, Yàlla moo téye asamaan si suuf ba fañ nekk jugewuñ fa, ndax wala in zaalata buñ fa jugee woon rek kenn mënu ko téye ku dul moom. Ak ñi nga xam dañuy pexe ba mu naan li tazula minhul jibaalu, tuuti kon seen pexe yi mën na sax buddi montagne yi. Bi ñu topp mooy zawal, da nga koy dégg, xaj na loolu waxtu la rek ci yoor-yoor bi, mais amul ci Alxuraan. Beneen mooy law tazayalu la azabna lazina kafaru fa zayalna baynahum, mooy bu ngeen leen mënoon a séparé ñoom ñi nga xam ñoo nekk jullit ak ñi nekk jullit, kon daañu leen bëggalal ñi nga xam ñoo nekk jullit, mais comme xàmmeewu leen leen, mun leen leen séparé. Bon, benn waxaat tamit wala yazaaluuna muxtalifin, mooy du ñu dañ di wuutee, walisa xalaxum, ci noonu lañ leen bind, binduñ leen ngir loolu de, dañ leen a bind ci noonu. Laa yazaalu bunyaanuhum ci sooratu tawbati, wala yazaalu lazina kafaru ci sooratu raadi, Fama ziltum fi shakkin ca Xaafiri. Yooyu yëpp mooy du ñu dëñ daal, du dëñ, du ñu dëñ, tout le temps ñu ngi resté ci lañ nekkoon. Ak zinatu mooy firi taar, rafet. Zinatu boobu nag am na ci taar boo xam ne bët la, am na ci taar boo xam ne bakkan la, ak taar boo xam ne bu diine la. Ni nga naan faqru, tiitaru, kii faqru diin, zeynu diin, zeynu diin. Doomu Aliyun boobu tudd Aliyun, ñu koy wax zeynul abidin, zeynul abidin, kii mooy taaru ñiy jaamu Yàlla yépp. Te pourtant mën na am sax nekkuloon ni ko rafet, waaye daal zeynu lu rafet lay firi. Ni ko borom bi waxee ne xababa ilaykumul iman wa zayyanahu fi xulubikum, mu rafetal ko ci seen xol yi. Soo gisee benn garab, benn fleur dafay rafet, nga solu dem jàkk ja, colaay googu ak nu mën a mel, même bu dekk dafa ñaaw ci nit ñi, borom bi lu rafet la, lu rafet la ci moom. Moo tax mu ne man xarama zinatallaahi ci suratu Araf. Beneen bi mooy fa xaraja ala xawmi fi zinatihi nag moom ba ci taaram ga la, waaye foofu da ngay wax ca mbewam ga rek, ca tiitaroom ga, ca puukaréewam ga. Foofu zinatu boobu dunyawi la, lu jëm ci affaire àdduna rek la. Bon, zayyanna lahum amaluhum am na ca Namli, zayyanna li kulli ummatin amaluhum am na ca Anaam, wala nekk na ci Anaam boog. Way zayyanna lahum sheytaanu amaluhum ca Anfal, la uziyanna lahum fil ardi ca Hijri. Bon, yii yëpp dinaa leen rafetalal, dinaa leen xalaatloo, dinaa leen jortloo ba mu rafet ci ñoom rek. Zuyina lillazina kafarul xayaati dunya wa yasxaruna min allazina amanu, zuyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai, zuyina li kasirin min almushrikina xatlu awlaadihim shurakaauhum, zayyanna samaa dunya bi masabiha, inna zayyanna samaa dunya bi zinatil kawaakibi ca Saafaat, wa zayyannaha linnaathirin. Yii yëpp affaire taar kese la ci lay jëm. Bon, yii mooy xaraf yi nga xam ne génne woon naa ko, muy xarfu raa zayin. Bon, nga xam ne taxu ko bëri yenn bëri yi, waaye daal ñu ngi wax rek lañ doon wax. Ku ci gis ne fàtte nañ wala fenn foo xam ne jum nañ fi, ñoo ngi xaar seeni corrigé. Ki leen ko doon defal seen mbokk la, Mouhamadou Mountakha Gueye bu jagle.